Feeling nga am xar.
Allahu akbar.
Ak Zik FM ñëppay tabaski.
Ma ne coono wàññeekoo na de ak Zik FM.
Ku yeewul mbee yow la neex. Waay waay mbee.
88 628 89 90, Zik FM daal mooy dalal xel yi.
Zik FM, Radio Cadeau.
Mbégte lay doon saa su ne nag di ànd ak yéen, xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ñun waxtu bi bu jotee, ndax seen yitte ngeen di bàyyi laata ngeen dem liggéey, war a mën a jël nag seen dose matinale. Dose matinale bi nag du lenn lu jotaay xibaar bi, waaye yéen kaay xëy te xëy ñu si ànd ak monsieur le maire bu Guédiawaye. Naka yow?
Yow gaa ngi nii rek la meer, sant Yàlla bu wér a wér.
Naka yi tey? Naka gox ba?
Gox baa nga fa.
Weekend bi fan la woon?
Weekend bi day moom xanaa dox mbokk rek.
Dox mbokk, doxantu, xool mbokk yi.
Waaw waaw. Démb moom ay sama copain yi toog
Jotaay dimanche,
sama wetu kër yaay bu ko ñëw ma daw, waaw.
jotaay dimanche ba añ ba fekku leen ca mbedd ma.
Toog fa rek, waaw. Déedéet, mais samedi moom reer baa ngi fekk ca dara ba.
Ah, samedi sa dara ba ngeen reere.
Waaw, foofu ci suñu koñ rek la.
Waaye noonu leen gisee njëgu xar yi
Waaw, man de samay copain ñoom Bassi Seck ak Grand Tidiane, benn magu Malick Sy ak ñoom Boy Yaya, sama gars yi daal ñoo def opération.
di jaay
Waaw, bu ko def même démb ci guddi sax delluwaatoon nañ.
pour jaay njëgi xar yi foofu. C'est que nag ren ji xoola coggali sax dañoo am valeur. Boo génnul 100,000, 100 000 francs.
Mais tonton dégg naa doon may ay xar.
Kan?
Tonton,
Tonton wala Adja?
ah tonton laa dégg de. Ah enfin tonton laa gis ci benn journal dañu ne 3000 ci ay xar xaw ma.
Man de Adja ñu ne pour man nag Adja mu doon séddale, xam nga mu dafa tàmm séddale.
Waaw waaw, Adja de moom lañ gën a xamee.
Adja moom dañ ko min ci séddale, dañ ko min ci joxe.
Adja de moom lañ gën a xamee sédd. Ku góor ki day moom
Kon tonton la woon. Ah, c'est bien.
grenade lacrymogène la ko nit ñi gën a xamee. Ak njabootam gi def lu ne wee te du mujj fenn. Impunité, sàcc alalu réew mi, di lapider.
Yàlla baax na. Damaa bëgg a tabaskee suñu kër.
Loolu daal lañ ko xamee. Adja de moo tane moom. Adja de gisoo ma ne la tonton dafa maye xar, nga ne ma tonton wala Adja.
Adja moom wax fa dëgg ne Yàlla. Waaw, wax fa dëgg de man Adja de laa gën a miin ci maye.
Ah moom waaw, moom nga koy déggal sax.
Adja laa gën a miin ci wàcc fekk ci askan wi.
Waa ji de mosoo koo gis ñu naan ma ngay maye di wala dimbali yu moom daal xanaa tongal ay opposant ak waxaale xar.
Fa dëgg neex Yàlla. Ah, moom day waxaale. MD nee na moom waa ji moom ci waxaale lañ ko xamee.
Waaw, taxaw di waxaale ay xar.
Waaw, waxaale.
Waaw, journal bi daal moom la bind, nee na maye ne
Bu chéré mu ne wàññil 3000,
3000 ci ay xar. Léegi mu ngi bàyyi xel tamit néew ji doole yi.
3000 si. Wax Yàlla baax na leen bàyyi xel parce que ren ji moom wax fa dëgg ne Yàlla.
Loolu de da ko war a def sax, da ko war a def.
Xar yi ndaw yi sax 100 000 boo ko amul doo ko laal.
Waaye dama ne ça loolu sax c'est pas une info, loolu da ko war a def par force.
Saf koo bari. C'est le train qui arrive à l'heure.
Mënuñ la voter budget boo xamante ne nii ay caisse noire 8 milliards et quelque te doo dimbali néew ji doole yi.
Te doo si jàppale askan day metti, day doy waar lool.
Ñi am sax bu la neexee nga dimbali leen. Waaw, mooy seen
Waaye tamit ci démb ñu am génn ak àdduna koo xam ne kàngam la ci ëttu tasum xibaar bi, Babacar Touré.
waaw. Démb kay nag moom démb moom le doyen Babacar.
Personnellement nag man jotuma ko miin, jotuma ko xam, waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen ñu jiitu si métier bi xam ngeen ko.
Waaw waaw, même ñun sax, même man sax daaw ma ko fréquenté, waaye xam naa ni daal liñ ko gisal ci biir réew mi daal jàmbaar la.
Kàngam la.
Waaw, punkal daal xam naa ni daal jóge na fi. Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la fi mu tàmbalee, te xam nga presse privée Sénégal moom.
Yombut.
Waaw, bu ko defee nag yow boo ko tàmbalee ba mu yegg si fii mu yegg si nii tey, yaakaar naa ne création d'emploi bi bokk nga ci.
Surtout
Fital nga nit ñi, moo tax ma jàmbal li mu wax ci benn journal, loolu mooy dëgg.
mooy dëgg.
Ah oui, nee na c'est le meilleur d'entre nous qui est parti.
Babacar ndeysaan kàngam la, ndaanaan la woon.
Waaw, le doyen Babacar Touré jiite na fi CNRA, kenn dégg ko ci yenn coow.
Yenn détails yi.
Waaw, un social, un modérateur, vraiment jàmbaar la.
Lu koy findeel mooy Sud FM fi mu taxawoon la taxaw ba léegi.
Ah oui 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 oui, waaw, oui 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 oui, waaw vraiment.
Waaw, fi mu taxawoon la taxawam. Ñu ciy jaale ñoom Maam Jaara da Silva, ñoom Moussa Thiam nga xam ne ñoo nekk ca kër ga ba léegi. Ñu leen koy jaal, di ko jaale mboolem taskatu xibaar ak patron de presse yi njaate gi, ndax kenn la woon si ñoom.
Ndeysaan ndeysaan, na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe bi jaay seydi wujud sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ñu koy ñaanal bu baax nag, ñu koy ñaanal bu baax. Monsieur le maire dafay changer cadre, dem jàkkaarloo yéen, jox leen yéene kay xëy dëxëñ, wax ñu nag fu xar yi toll, fu pombiteer bi toll, fu soble si toll.
Ah, xare yi kay, xare yi kay nañ ko laaj ki jiite réew mi.
Ah, ñu laaj ko kan ki jiite réew mi, wala ñu laaj ko ki mu ko dénk, Samba Ndiobène Ka.
Xare kay moo kenn laaj xare. Ah waaw waaw waaw.
Samba Ndiobène Ka.
Sama njëriñ ko dee
En tout cas li nga fi defoon daaw, wax fa dëgg neex Yàlla, bu ko fi def ren.
mooy lan?
Daaw moom tabaski ci kenn xamul la, bëy yi sax dañoo cher. Bu jigi dañ doon xëccoo bëy yi ay 100 000 la bëy yi doon jaar.
Mais est-ce que ñii di yar xar yi tamit?
Te man ren dama foogoon ni xar yi dina bari, mais de keroog dama génn gis xar yi bari, mais bi may ñëw nii Tëngéej bie boo ngeen waajal xar yi.
Non, yar c'est que nag ñii def opération ñoo bari.
Yarum xar mi.
Waaw, te xam nga xaru opération moom du yomb de.
Day cher.
Ah ah.
Te daaw lañ koy jënd xar, yar ko si diggante bi, jaay ko 300 000 wala 250 000. Baa doole amuñu ko. Sama genre gi seen loxo yi jotul seen ginnaaw, seen poos yi dafay fëq. Te ñu bëri am ñu yaakaar si ñoom.
Ñoom day xar tawu leen. Kuy dibi am kewel moom.
Waaw.
Buy jor ay 60, 80 millions.
Kuy dibi kewel moom wax fa dëgg neex yàlla.
xar buy jar 200 000 du la të.
Dibi 120 millions.
Waaw, moom garaaw moom.
Yàlla baax na, monsieur le maire, fu nu koy tàmbalee tey?
Ëtt tasu xabaar yi daal tey bu doon nit la dañ naan ci xolam lañ ko jam.
Ndeysaan. Tiis wi.
Waaw, tey moom gis nga ko nii. Mu nekk lu doy waar doy waar. Babacar Touré, président directeur général bu groupe Sud Communication.
Sud Communication.
Enquête yéen gis nga ko. Sénégal de mu ñàkk na journaliste bu mag a mag a mag. Journaliste boo xam ne ci Sénégal rek la doon yëngu. Moo doon docteur Mamadou Koumé nee na ñett ci qualité la jàpp ci Babacar Touré. Bu njëkk ba mooy jàmbaar la woon.
Benn ba moo di. Ñaareel.
Ñaareel ba mooy lu mu la wax dëgg la ci moom, sincère.
Ñetteel ba.
Ñetteel ba mooy ku tabele woon, général.
Ndeysaan, ñett yooyu si ku mu daje.
Àjjana.
Jàmbaar nga.
Ku mu daje ku nekk jàppal ne nitu àjjana nga.
Yàlla bu ko cet jiitu si bàmmeelam.
Ah.
Ma ne yàlla bu ko cet jiitu si bàmmeelam.
Amiin allah amiin amiin amiin. Dégg critique yéene kaay ñëw ak ñun ci. Waaw kay.
Alamu.
Première dame baa ngi ni.
À la grande dame mi ngi.
Dégg nga loolu. Forum civil Birahim Seck ci boppam nee na fondation Servir le Sénégal dañ koo war a auditer.
Man maa ngi foog ne da nga naan day séddale xar yi.
Séddale xar.
Ndekete audit la ñuy wax.
Séddale xar yi lan? Séddale xar yi kay.
Forum civil bàyyi bu mu séddale pare nga doon
Ah, man de ku góor ki laa dégg.
Waaw.
Jox ma photo tonton fii.
Jox ko fa tonton. Tey nee na tey may na tey 3000 xar la maye nag, kon nag.
Kan, Macky?
Ah, moo séddale 3000 xar.
Waaw, loolu day moom lu baax la moom. Loolu day.
Kon nag tey nag nañ ko wax merci rek.
Waaw, na fexe daal ba na fexe rek ba na ko jox ñoo xamante nañ ko yaay.
Ñoo ko yittewoo.
Merci.
Voilà.
Waaye na fi di may ñu am moom amul benn sens.
Loolu bàyyi nañ ci bàyyi xel.
Waaw, te yaakaar naa ni nécessité moom la journal bi bind.
Ndimbal sa ka koy yittewoo.
C'est bon, c'est bon. Dégg Birahim Seck nee na lii di fondation Servir le Sénégal nañ ko audité. Yéene kaay Pape Sarr bi ne ko yow rapport IG yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo nekk ci table président de la République. Na woon foon.
France.
Noo ko bëggee laa koy defee. Du mujj fenn. Fenn la dul mujj laa la wax.
Bëgg cee dolli dossier.
Maa la wax loolu de. Dégg nga loolu. Évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci waa CRD. Évidence. Ñu ngi nii. Dégg nga monsieur le maire.
Lu mu wax?
Dégg médiation ba ca Mali. Ñoom Mamadou Lamine Diallo dañ ne ku nekk war na mën a jubóole ji ba mu des Macky Sall. Lan lay jubóole?
Ndax lan?
Ah, Macky Sall.
Président Macky Sall.
Balaa ngay seetaan sangu day fekk ngay ragal.
Boo jublee.
Yow la xew Mali ci boppam la nit ñay kaas moom nga nekk ci réew mi looy jubóole?
Jub kocc da caa war.
Ñoom Moussa Sow ci boppam nag di waa COSER jubbanti nañu gaa yooyu. Nee na gis nga ñooñu yàq leen tax a jóg. Waaye Macky Sall demam nga ca Mali du dara lu dul xéewal rek la.
Tànk jàmm nee na.
Tànku jàmm jubóole ji ba noppi nag Mali ak ñi nag moom wéeboo ñuy ñaan yàlla rek jàmm di fa am.
Waaw, wax nga dëgg de.
Rek moo tax ñoom Moussa Sow dal ci kaw gaa yi ba ni saay.
Mali danoo sës nag.
Dégg nga laas yéene kaay ñëw ak ñun ci punkal daanu na de. Babacar Touré wuy dina boromam.
Kàngam daanu na.
Doy waar a doy waar. Le Quotidien yéene kaay nañu mi ngi. Fondateur du groupe Sud ngi nii. Waaw, nee nañ nag feebar bu yàgg moom moo ko fi.
Moo ko fi jëlee.
Moo ko fi jëlee. Les Échos yéene kaay ne Covid bi la. Ah oui.
Les Échos joxe na xibaar bi.
Ah oui, Les Échos nee na corona bi daal moo fi jëlee le doyen.
Cey cey, mbas mi fi
Nekk lu doy waar, lu doy waar.
Les Échos nag li mu wax.
Principal bii lañ ko interné woon hôpital principal. Ginnaaw bañ ko testé nag mu positif. Moo tax Ma jàmbal ne la c'est le meilleur d'entre nous qui est parti.
Mu ne mbas.
Ki mën ci ñëm ñun ñëpp. Waaye ma jàmbal nii moo ma jàmbal nii.
Mbas mi jël na kàngam.
Ma jàmbal yaa ñàkk ñaan.
Billaay wallaay.
Ma jàmbal jaaña ñàkk ñaan.
Wax sa mbaaxuwaay.
Du yàq sa mbaax dara jaay. Dégg nga Libération yéeni kaay gis nga ko. Ab adduna bu tukki la bu daan. Mbàpp.
Guy gu daanu la de.
Barke yonent bi. Ndeysaan, nee nañ édito bu mujj ci lalu hôpitalam la ko defee.
La ko bindee. Tàggatoo la.
Waaw yosu. Dégg réew mi quotidien ñëw ak ñun ci déclaration de patrimoine. Aline Badara Cissé nee na ministre yi nga xam ne dañoo ësle lànk ndaare tëdd ci suuf ne duñ def déclaration de patrimoine, mais nañ leen dàq.
Muy leer.
Macky Sall lan lay xaar pour dàq ministre yi nga xam ne yow boo joxee ndigal duñ ko def?
Fu la jaay Dakar de.
Ñun ñi nga xam ne nekkuñ sax ci sa tutelle, boo Waxee dara buñ ko defulee maara di taale.
Yet bi daal.
Yow yaa leen fal décret.
Ku ci nanguwul daal moom nanu abal.
Garaaw.
Lu ñuy nëbb sax.
Garaaw.
Lu ñuy nëbb.
Cissé Lo is back.
Eh.
Voilà. Moustapha Cissé Lo ñëwati na ca diwaanu Touba. Journal bi nee na ginnaaw ba ko sëriñam recevoir di Sëriñ Moussa Nawel Mbacké, xalif général muritam recevoir na. Dégg nga loolu?
Tey Cissé Lo.
Cissé Lo, Cissé Lo, Cissé Lo.
Kenn du moom de.
Voilà.
Ma ne kenn du moom de.
Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci ëttu tasu xabaar. Aduna ñàkk nañu.
Dafa leer.
Kilifa gu mag dem na. Gu rëy.
Nee naa la guy la ci àll de. Bu daanoo day feeñ. Kàngam la ci mil bi.
Ah.
Ma ne ko kàngam la. Yàlla baax na. Ne ko yàlla baax na.
Maître Alioune Badara Cissé nee na.
ABC.
Waaw.
Lu mu wax?
Mais mënuñoo toog nii rek di gis ay nit di caxat caxatee alalu askan.
Mukk mukk.
Non, bàyyi ko noonu rek, affaire bi noonu gars yi.
Day yomb sax. ABC faaw nga wax nag. Faaw nga wax de. Day yomb de.
Kumba Gawlo Seck ngi.
Lu mu wax?
Ah.
Kumba Gawlo Seck moom lu mu wax tey?
La ilaha illallah, Kumba Gawlo yow moom li nga ñàkk ci xaalis bari na.
Ñaata?
Ah.
Kumba Gawlo Seck.
Ah.
Ñaata lu mu yàq? Lu mu ñàkk noonu?
Diggante 600 ak 800 millions.
Baa du mbas mee fa jaar.
Ah déet, jamonoy couvre-feu bi kay ci boppam nee na am na ñoo xam ne sonn nañ de.
Loolu moom biti la fanaan.
Ah oui, ay cri de souffrance yu mité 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 mité.
Loolu biti la fanaan.
Ah.
Loolu moom biti la fanaan.
Nee na ab feebar ci boppam moo nekkoon ci biir feebar. Kumba Gawlo nee na Pierre Atepa Goudiaby bët saalumu réew mi la.
Feebar ci biir. Ah.
Fa la dëkk.
Ndeysaan.
Ab sudiste la. Nekk nit koo xam ne nag benn ku bég ci boppam la. Nee na moom bi muy xam Pierre Atepa Goudiaby 14 at la am, 14 ans.
14 ans.
Waaw. Atepa nag won ko respect ak tabe di wàllum générosité. Kumba wax du samay kàddu de.
Loolooy kàddu Kumba.
Waaw.
Waaw, ay kàddoom la nag.
Dégg nga loolu? Voilà.
Ku mu neex ay kàddoom la, ku mu naqadi ay kàddoom la.
Waaw, loolu kay nag la yàlla dogal.
Nay leer.
Kaay. Direct News ñëw ak ñun ci. Waaw kay.
Direct News lu mu wax?
Problème mu terrain yi la ca Mbaaw.
War nañ ko lijjanti de.
Gis nga ko.
War nañ ko
Ay terrain yoo xam ne alalu askan wi la ba noppi ñu jël ko jébbalaat ko encore ay libanais. Waaw, ay libanais. Te ña ngay njort nag ay punkal yoo xam ne kon maanaam moo ca ne.
Ay punkal.
Waaw, ay libanais yooyu sax la ñu décidé sax mooy jël terrain yi jaay ko HLM. Ci turu nguuru Sénégal. Kon am na wàllum tappale, faux et usage de faux. Njaboot yi ñooy dénoncé ba pare gouverneur u Dakar ci boppam lànk ndaare tëdd ca suuf ne du organiser kon commission yi.
Ay libanais ñooy jaay suuf fii ci réew mi, suufi Sénégal.
Man nag waaw, mais xar yi.
Gan gu yeewi bëy.
Balla Gaye déedéet suñu làmb nee nañ est-ce que dana réussir at remontada ba.
Balla
Waaw, digganteem ak Gris Bordeaux.
Ah, ba tey.
Ah.
Ba tey baax na. Ñoo ngi xool rek wayteen si ndax dana sotti am déet.
Ndeysaan, cey le doyen.
Cey.
Ndeysaan.
Waaw, lii de mooy àdduna.
Gis nga yàlla.
Demal, maa ngi ñëw.
Ci journalam lañ ko def ci unam.
Aja.
Li ma la fi waxoon bi Njaay doos génnee àdduna. Ñu def ko ci tribune.
Billaay wallaay.
Àddunaa ngi noonu.
Demal, maa ngi ñëw.
Barki yonent bi.
Nak demal, maa ngi ñëw.
Waaw, ku fi jógee daal fi mu nekk nii rek.
Xanaa ñaan mu yéex rek waaye ku si nekk dana Ku si nekk dana fa jaar.
Ku ne am nga bés.
Yàlla baax na yàlla.
Na ko yàlla xale ci àdduna yi gën a kawe bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin, allahumma amin. Allahumma amin.
Voilà. Président Macky ngi nii.
Fa ñu jaar. Moom fu mu ne?
Ah, Macky. Macky de.
Ñëw na wala ñëwagul?
Macky xamulu ma ko dara.
Comme moo ngi si daal de ñëw na.
Daal moom na joxe xaram.
Comme moo ngi si daal ñëw na. Comme moo ngi si daal.
Kër Massar. Kër Massar. Marchand ambulant yi ñoom ñoo songu.
Dégg naa weekend bi dafa yëngu.
Waaw, moom songu mairie ba de.
Caxat caxatee ko. Ndax la 3000 yi leen di laaj.
Ah, xaw ma
Bu ñu leen jàppee ne 3000 yi leen di laaj moo metti. Waaye taaba taaba la ñu nag, marchand ambulant la ñu nag, tabaski ji ñëw na ba noppi. Yàlla baax na. Li naan góor gee góor gi sooda naa way woowu yaa ngi koy fàttaliku. Weewu yàgg woowu. Way tabaski ba.
Tey moom njaabu sans commentaire la.
Tonton li mu def.
Njaabu sans commentaire.
Sans commentaire. Njaabu sans commentaire.
Te kii moom.
Ah.
Sans commentaire.
Moom sans commentaire bi. Tonton li mu def sans commentaire la kon.
Xaw ma dara.
3000 xar. Sans commentaire.
Sans commentaire.
Ah.
Tey njaabu sans commentaire.
Waa Sen TV l'officiel ñi ñoom Tina ñoo ngi rey seen bopp.
Du ma ci débat sax.
Sans commentaire.
Mi ngi noonu, soxnaa ma ngi noonu. Le débat est ouvert. Léegi.
Léegi.
Ñoom ñaar ñi ngi nii.
Loo koy wax?
Tonton ngi nii, Adja ngi nii.
Ah ndeysaan, face to face.
À vous de juger.
Yàlla baax na, monsieur le maire bu Guédiawaye, ñu koy jaajëfal baax, ngeen koy am ci 89.7 seen émission tës ci kanam tuuti lay doon. Man ci kanam ma dikkaat jukki leen xibaar yi faram fàcce ko mu jàppandi. Rafetlu ànd beex Sen TV, mbokk yi, dal leen jàmm si bi la jotaayu xibaar. Ñu koy door ak kër gi di SAR, Société africaine de raffinage. Ñoom nag jàppale nañu ngi andi ay kàddu weddi tuuma ya nga xam ne dañu ko teg seen kaw, jëm nag ñu ne ay rumeur yu doon wax ni kon sax foofee ci ay jafe-jafe la ñu nekk, jëm ci séddale yenn ci ay produits pétroliers. Nee nañ stock ba dafa amoon nag la ca manqué, loolee la ñu weddi ba mu set. Nee nañ loolee masuta am. Nee nañu nag jamono ji amul benn menace fourniture jëm ci kër gi di Senelec la ñu ko war a jébbal ci ay produits. Loolee waxi kase la. Loolee nag tax ñu génn bi lépp bataaxal di weddi tuuma waa SAR. Ñu ngay dalal xelu askan wi, rawatina xelu gouvernement bi, ne kon jël nañu lépp lu ay matukaay ngir nag approvisionnement bi daal di mat sëkk, du am benn sooxe, dara du sa manqué jëm ci produit pétrolier yi. Ñu àddu jëmale ci département bu Mbacké. Baykat ya foofee nee nañu nag jamono ji mbay ma naam nag ñu ngay def seen kéem kàttan ngir mu mat, waaye nag mer ba futt la ñu def jëmale ci nguur gi, ndax la ko waral ne deful benn effort ngir nag matale campagne gi. Jëm ci nag jiwu gi nañu ko distribuer, maanaam jiwu ga ñu leen jébbal amul benn qualité. Engrais moom sax teg ko gët jafe na, ndax nañu ko war a jox xëj na joxuñu ko ñoonu ba noppi. Yenn ci ay machine nee nañ nañu ko war a séddatle joxuñu ko. Mu mel ni kon loolee yëpp dañ si ànd ci ay leeral ndax Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Nawet bi tàmbalee sampu ci département wu Mbacké.
Nawet bi moom samp, taw yi bari na, wax dëgg Yàlla, ndox mi moom bari na fi mu ne actuellement. Nji mi daanaka egg na, gàncax gi moom fi mu ne am nañ ci yaakaar.
Ñu demoon na seeti yenn tool yu mel ne yooyu Mamor Mbacké di kilifa diine di baykat bu mag.
Demande jiwu moom benn demande génnul. Carré 15 kilos, carré 50 kilos, 550 nga koy jaay ñiy sagal, tegaat ci fanweer wala 40 muy 750 nga door a jënd di gerte koo xam ne da nga ko mën a ji. Waaye gerte gi opérateur yi joxe moom dara baaxu ci. Sénégal moom opérateur yi moom lu leen neex rek la ñuy def parce que amul contrôle, amul dara.
Sama borom kër amul jiw, man maa ko wutal jiw.
Kenn joxu leen jiw?
Déedéet, kenn joxuñu jiw.
Jamono yooyu la ñuy naqarlu ne li war a ànd ak mbay mi ak jiw gi dara gisaguñ ko ci.
Engrais kay fi mu ne moom mooy li des lool ndax jot na, mais mënoo ko am fenn. Fii boo xoolee baykat yi 95% duñu engrais. 5% ñooy fiy engrais, mooy ñi nga xam ne Yàlla dimbale na ñi am ay moyens. Te engrais bi mooy li nga xam ne mooy li doxal gerte gi, mooy doxal dugub ji.
Lu ni mel ñu ci joxoñu baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi nga xam ne ñoo war a wàcc daal di saytu lu ni mel.
Mbayam nawet moom politique moom dara baaxu ci. Dara baykat yi moom jàppale wuñ leen ci engrais, jàppale wuñ leen ci jiw. Der ñooñ dugg ci àll bi xool, buñ duggee duñ gis dara. Tracteur yi yiñ subventionné moom boo ko bëggee, boo amee xaalis moom da nga ko am, ndax gars yi ñu koy jox moom dañ koy jaayiwaat. Boo yoree xaalis moom léegi nga jënd bon.
Kilifa diine gi di baykat bu mag di woo nguur gi mu soppi doxalina, jëmbat ci fulla ba mën a génne mbay mi ci sukuraat gi mu toll jamono yile.
Noonu la ñuy bawee sa diwaanu Touba Mbacké dikk fii ci diwaanu Ndakaaru, wutali sa Kër Massar commune ba. Waaye taaba taaba yi mën nañ maanaam jaaykat ya di marchand ambulant ya, ñoom nag mer ba fut lañu def suñu njeextalu ay bés bi. Dem nañu sax ba sa makkaanu ka mairie ba daal di koy caxat caxate yenn ci ay bureau yu fa nekk. Dañu ñaawlu moo di 3000 nga xam ne dañu leen koy laaj bu ñu leen tegee loxo. Ñu teewlu sa Idrissa Diémé ci ay leeral.
Daanaka ñoo ngi ci bureau service social, maanaam jàppale bu ñu am ci biir Mairie bu Kër Massar yëpp fii lañ koy waxtaanee, fii lañ koy nasee, waaye gis ngeen ni que niñ ko def daanaka lakk na ba mujjee doom. Beneen bureau itam boo xam ne li ni mel gis nañ ko fa, mooy bureau bu nga xam ne moo nekk service technique. Lépp lu ñeel wàllu liggéey bi ñu koy amal ci biir commune bi le, bureau bu nekk ci ginnaaw foofu lañ ko doon amalee. Jëf jilee xam nañ ko, mooy marchand ambulant yi nga xam ne ñu ngi doon ñaxtu. Ñoom li ñuy ñaxtu nee nañu yaayu yaay li ñuy fay daanaka bu ñu leen jàppee dafa bëri, maanaam 15 000 francs boo xam ne bu ñu leen fekkee ñiy jaay ci pegg tali bi dañ leen di téye yóbbu leen gendarmerie, te boobaa dañuy fay 15 000. Ñoom nag génn nañ, gis nañ tey fu mu mujjee. Mu nekkoon benn intervention boo xam ne ñëw nañ defal leen ko fii ci biir mairie bu Kër Massar, nga xam ne daanaka lu ci bëri doom la mujjee doon gannaaw ba fa marchand ambulant yi jaaree. Ñoom nee nañ ñu bàyyi leen ñu jaay ba tax.
Ñu addu jëmale ci Zac Mbao foofee nga xam ne askano ci ab fitna la ñu dëkke woon, la ko waral du leen dul def kati ñaawteef yi nga xam ne ñoo fa nekkoon di dicter seeni loi. Loolee nag ak fàttaliku lay doon, ndax def nañu fa benn commissariat bu nga xam ne ni takk der daañ mën a aar askan wa. Tey ji nag seen ak jàmbat moo di réseau d'assainissement, dañoo gis ne ba fa nekk jamono ji branchement yi antanatu ko, kon nag jot na ñu taxaw leen ngir nag gox ba bañ a xuus si xayadi. Ñu teewlu say kàddu yu tukkee si Amadou Ndiaye, mooy njiital association bu développement bu Zac Mbao.
Mu nekk en fait la démographie galopante de la ZAC. Donc am le garage des Maliens nekk à côté. Donc bi ñu xoolee mu commencé am viol, agression ak agression. Ñu ne bon, fii maintenant mi ngi yokk. Wax dëgg Yàlla war na laaj sécurité. Te ñun population yi ñun ñoo ci dox di ci wax ak capitaine Babacar Ndiaye mii taxaw sama wet, ñoo ci doon dox di ci dem police di ñëw ba affaire bi taxaw. Kon di wax président aussi cependant mu jàppale ñu ci égout, assainissement. Comme yow vous l'avez constaté bi ngay ñëw, gis nga dëkk bi ni mel, la nappe à fleur, canalisation yi daanu na, zone de captage bi à l'état sauvage la nekk. Ñuy ñaan njiitu réew mi ñun ñu def ba am ba ñu am commissariat, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu loon ba ñu am un tout à l'égout, defar réfection des canaux. Mooy escalier la boo xam ne day tafu ci pont bi, parce que boo jógee cité police bëgg a génn, il faut nga def un grand tour. Donc grand tour ba pour éviter, il y a des personnes âgées, donc ñu bëgg un escalator nga mooy tafu ci pont bi. Boo génnee cité police da ngay yéeg, wala Maam Sira da ngay yéeg escalier yi rek daal di dem sa yoon. Booy ñëw wàcc escalier yi dem sa cité. Loolu moo waral ñu demande escalator.
57 tonnes ci ay produits yu nga xam ne mënees su ko jëfandikoo la ñu teg loxo diggante 2019 jàpp 2020. Waa sous brigade d'hygiène bu Tëngéej, ci loolee nga xam ne teg nañu ko loxo, jot nañu ko lakk. Bu ñu koy xayma sax 31 ci ay milliards millions kon sa la tollu. Mu di ay produits yu nga xam ne jot nañu ko teg loxo te askan wi bëggoon ko jëfandikoo te dara baaxu sa, jot nañu ko yàq nag. Mu nekkoon ci teewaay yu ko kilifa ya ñu ànd seex major bu service d'hygiène bu Dougar.
Gisee aussi brigade bi yëpp ñëw nañu pour aussi jàpp ci liggéey bi. Lu tax brigade bi ñëw? Parce que l'année dernière dañu ñëw fii, population bi xaw nañu dóor, parce que produit yooyu dañ koy récupérer pour ñëw jaay ko ou aussi dugal ko seen kër di ko consommer. Moo tax aussi sécurité bi am doole, brigade yi yëpp ñoo ñëw, gis ngeen agent yi ñëpp ñëw pour aussi soo liggéey liggéey bi liggéey ba mu jaar yoon, lii mënu ko yàq, war a ko yàq, c'est-à-dire liggéey ko indi ko ba fii, gars yi di ko jël di ko dugal ci marché bi mbaa di ko jaayat. Loolu yëpp moo tax aussi brigade bi yëpp ànd ñëw taxaw fi tey, passer la journée pour sécuriser li nga xam ne moom la liggéey durant toute l'année. Produit yëpp mooy surtout li ci ëpp mooy boisson bi, surtout produit pharmaceutique yi nga xam ne dañ koy jaay également dans les boutiques. Dañ li ñu jàpp comme valeur mun nekk ne 31 millions.
Ñu àddu jëmale ci wàllum taw mi. Xam ngeen ne daaw sa Bambilor ñaar ci atu tànk ñàkkoon nañu fa seen bakkan ci ndox mi. Loola sabab nag waa mairie ba teel a jël seen i matukaay ngir nag def seen kéem kantan ba mën a mucc la nga xam ne moo fa xewoon daaw ci taw mi nga xam ne tàmbali naa door sax ren ji. Jël nañu nag seen i matukaay fexe ba askan wi ñu jébbal leen ay moto pompe fu sa nekk, gox bu sa nekk ñu def seen kéem kattan ba yóbbu fa yenn ci ay équipement, su ko defee ndox ma bu fa dikkee ñu mën ko pomper. Loolee nag ña leen dikkee renfort bokk na ca ay ndaw yu tënku ci kuréel, ñoom it jënd ay moto pompe ngir nag taxaw askan wa. Mu nekkoon ab occasion ci maire ba ci boppam Ndiagne Diop, mu sàkku ci askan wa ñu joxonte loxo ngir nag lu mën a suqali Bambilor. Nee na loolee moo gën coow li. Ñu teew lay kàddoom moom Ndiagne Diop.
Li ñu def nii mooy waajal suñu bopp. Lébu yi di ko wax da nga ko fanaanal. Mooy xam nañ ne ndox dina am. Ndox nag bu amee, xam nañ ne am na kër yoo xam ne pour ndox ma jóge fa il faut ñu génn. Moo tax ñu jënd matériel bi. Lépp lu war a am ci pompe ba mu wóor ne bu ndox amee boo taalee génn ndox mi, lépp mat na. Mais dafa am beneen particularité, ay ndaw yu dëkk Bambilor yoo xam ne tey mënoon nañu jël seen alal def ko ci leneen. Ñu xam ne ay citoyen lañu. Du ñu gis ndox mi ci kër yi di filmer di attaquer commune wala di attaquer maire, ndax xam nañ ne loolu amul sens. Ñu jël seen ñax, jël seen alal def ko ci jënd juróomi pompe ak li mu war a àndal yëpp. Yooyu ndaw mat nañoo gërëm, mat nañoo sant. Organiser nañ nag ci dëkk yi ba tey fu ndox amee, jeunes yi nga xam ne citoyenneté moo leen ñor, seen gox moo leen ñor, dinañu dugg ci biir kër yi génn ndox mi. Ñooñu nag man awma seen fay, dama leen di gërëm, dama leen di sant. Li mu ñu wax ci akis li fi amoon daaw mooy suñu ñaari doom yi ñu Yàlla yóbbu, ñu ñaanal leen avant ñuy ubbi. Xool nañu ak techniciens yi akis pour li amoon daaw Yàlla dimbali nu ba mu bañ a amaat ren.
Ñu àddu jëmale ci mbiri Moustapha Cissé Lo, wax nag nanu ko génnee ci parti bi di APR. Looloo sabab communicateur artistes yi nga xam ne ñooy wuyoo ci turup APR, ñoom ci boppam dem nañu seeti ko ba noppi tàmbali see dox tànki jàmm ngir nag ak déggoo daal di am, jibboo am ba mu dellu si waat ci parti bi. Ñu teewlu say kàddu tukkee ci Khalifa Faye, moo jiite boobu lépp collectif.
Ndax ku nekk dégg na yëngu-yëngu fi amoon fan yee passé, waaye ñun comme ay géwél lañ doon, ay communicateur, àndoon nag ñoom démb ak barki démb, xam li xew digganteem ak président de la République, xam ne digganteem ak président de la République ajjuma la ak samedi. Moo taxoon ñun en tant que ay géwél, ay communicateur yu fekke démb APR, ñu ñëw ne dañ ko seet si, waxtaan seeg moom, ndax am na loo xam dara xejul seen diggante, jàmm rek a xej seen diggante. Prochaine étape, ñu ngi war a seeti honorable député Farba Ngom. Bu ñu fa jógee dem seeti Yakham Mbaye.